Donoy sërif moo tax ma wax Sëriñ Amdi Fall jaajëfati.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam, ci murit gi, rawatina Baay Faal gi, gaawal abonné fii di Serigne Amdi Khady Fall TV. Information, animation, zikrullah, xasida, lépp ci biir.
Jooyatun sërif wàcc nga Fall jaajëfati.
Ci institut islamique bu Mbacké, xam ngeen ni gannaaw ndigal bu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi doole yàgg lool te ànd ak wér, joxoon jàmbaar ja Serigne Cheikh Fall jëmb radiyallahu taala anhu, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam, ngir fii doonoon stade bu Mbacké mu liggéey ko, yàlla dogal mu liggéey ko ba ni mu fekk jee maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbende Fall, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall googu radiyallahu taala anhu, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam, liggéey ko ba ñëpp caabi yi jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey ji ñu toll nag si di ko tijji si toogaayu Serigne Amdi Fall, Serigne Amdi Khady Fall borom Kawsara, Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na toogaayam bi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, di sàkku si mboolem mbokki julliti, mbokki taalibe, ñu ñaanal ko ni ki ëllëg ak jàmm, incha allahu rabbi, Cheikh Mouhamadul Mountakha ci gaawu bi fas yéene ànd ak mboolem njabootu Serigne Touba, mboolem njabootuk Serigne Mame Mor Diarra, mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw daal di inauguré, ubbi barab bi nga xamante ne barabu jàngukaay lay doon. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha na mu ko bëggee, ba Cheikh Mouhamadul Mountakha xol bi sedd ci lool, mu koy ubbi si ëllëg, sëñ Mamour, di gaaw bi, incha allahu rabbi. Liggéey bi ci tegum xeer wa ba tey jii ñu koy inauguré, ñu ko doon ànd ak mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk si biir réew mi ak si biti réew mi, seen télévision Lamp Fall, Jazbul Murid ak mboolem site yi nga xamante ni ñooy liggéey si communication waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Leeral Touba, yaay gis ñu ngi ànd ak moom nii, waa Daayaru Bayra Fall TV, waa Kawsara Fall info ak mboolem seen rek bañ a dugg si lim nga xamante ni liggéey bi benn la, di taxaw liggéey boobee dara ump si mbokki taalibe yi fu ñu mën nekk si àdduna bi. Ba tey ñu ngi taxaw nag, incha allah suba Cheikh Mouhamadul Mountakha fas yéene ko tijji ngir nag liggéey bi mën a wéy, incha allah, sëñ Mamour.
Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfalaat bu baax a baax, di santaat sunu borom, julliwaat ci yonentam bu tedd bi, waaye santaat sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, doole njukkalaat sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di sant bu baax a baax sëñ Aline Badara, ni nga ko waxee rek, gannaaw bu ñu ñaanalee sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom doole ay ngërëmam te taasu ci barkeem, waaye ñaana ko baax sëriñ Cheikh Fall jëmb mi nga xamante ne bii ci liggéey bi ci moom la tàmbalee woon, waaye ñaana baax sunu jàmbaar ji sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Aline Badara, xam nga barab bi moo barke lool, ndax nag bàyyil xel na cosaan li mooy fii la sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba gane jamono ci taarix. Fii itam moo doonoon cosaanu yoon wi, daanaka du mën a cosaanu yoon wi sax, ndax yoon mi ngi sosoo ci Mbàkke Kajoor, waaye laata gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi jógee na Mbàkke Kajoor itam dellusiwaat na fii ci Mbàkke Bawol. Xam nga kon fii la lépp tàmbalee, waaye fii la lépp nekk, ndax xam nga ñu bari ci ñu baax ñi ci askanu Mbàkke Mbusoobe ñu ngi tëdd fii ci armeel yi. Am na ñenn ci njabootu sëriñ bi itam ñu ngi tëdd fii ngay jàkkaarlool nii. Kon barab bi sëriñ bi gënee jamono, lenn ci njabootam tëdd fi, kon barab bi lii rek lay yelloo. Waaye barab bi nag barkeel gum barkeel ak li fi ku tedd ki def moo tax ñetti xalifa yi maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne tey sab liggéey feeñ ci. Ba nga tàmbale woon ci sëñ Cheikh jëmm, moom la ko sëriñ bi joxoon koroog bi nga xamante ni bi suñ borom dogal na sëriñ bi waxoon na dafa bëgg li fi nekkoon ñu dindi ko te samp fi daara. Sëñ Cheikh jëmm tàmbali ko, bi mu ko tàmbalee ba doxal ba bâtiment yi raase, yàlla dogal mu ñibbi fekk maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda songu liggéey bi, song ko tey ba def ko nii mu mel tey jii. Mu takkoon addiya boole ko caabi ji ngir bëggoon koo jébbale. Tey jii ñu yegg ci nag war a nettoyer bâtiment yi, war a raxas, war a maasale lépp, war a defar, muy finition, mooy li nga xam ne daal mooy wuur bu mujj bi. Sëñ Amdi Fall, sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw war a nag daal di yeesal nag, yeesalaat nag, defaraat nag, maanaam fompaat, raxas ba mu set wicc nag ngir ñu dalal Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir immigration bi. Loolu rek dafa doon lu doy kéemtaan. Kon xoolal ñetti xalifa yi maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko sëñ Cheikh Jëmm, sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Amdi Khady Fall mi fi ne, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Kenn ku ne tey nga feeñ ci liggéey bi. Sëñ Aline Badara, fii barab la, fii barab la, te barab la boo xam ni itam xaal yi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha jote woon ngir rek li fi daan am muy wàllum football ak wàllum caaxaan ak yooyu. Imagine jël barab bu ñu doon fooye, tey ji nga soppi ko barab bu ñuy jaamoo yàlla ak di fa liggéey la yàlla, muy jàng alxuraan, muy yar ay xale, muy tarbiya leen lépp tey jii, te fekk ne da nga dëppi la fa nekkoon. Kon day wone ne rek Barab bi moo barkeel. Waaye di sant bu baax a baax itam mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nga xamante ne bii sëriñ bi jox na ko sëriñ Cheikh Jëmm, njabootu Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne da nga fee am pàkk ma barab. Mbaar yaa ngi doon wër kër gi, la ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Gunda Sall bi, kenn ku ne cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga xamante ne bii sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ñëw na itam, loolu mooy wéy di continuer ba tey. Ba tey jii bi nga xamante ne bii sëriñ Cheikh tey sëñ Amdi Khady Fall moom itam gis nga njaboot gaa ngi noonu di tàbb si, ñoom itam ñëw nañ ci biir liggéey bi ngir xool liggéey bi li nga xam ni moo fi des tey, ndax tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Yàlla ko suñu borom doole yàggal bu baax a baax a baax. Waaye nar lépp day wane ne rek ay jàmbar rek ndeysaan ñoo songu liggéey ba mu egsi fii tey. Waaye kenn du Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moussa Fall Mbar di jëwriñ ni sëñ Modou Aminta Fall yooyu nga xam ne njàmbaar gi ak pas-pas bi nekk ci ñoom kenn mënu koo daanaka sax wax. Waaye lu nekk feeñal nañ ko fi ci seen pëseef, ci seen pas-pas, ci seen ñaq, ci seen alal ci barab bi tey. Loolu lépp day wane ne kon li Cheikh Ibra Fall bëgg rek mooy li am. Waaye général Omar Seck di ko jaajëfal bu baax a baax. Li des ci liggéey bi, ci karo yi, ci installation yi, lépp moom mooy ki nga xamante ni bii tey moom la ko sëriñ bi joxoon ci mu jëm. Waaw, ci ndigal la sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Kon sëñ Aliou Badara, jaajëf de. Cheikh Ibra Fall ne baat bu gàtt la, waaye ku jëfu dara doo ko dégg. Waaye jaajëfati jamono bii nag nga xamante ne bii ñu ngi taxaw fii ci stade bi di waxtaan ak yéen fii ci institut islamique bi nga xam ne moo doon stade ba woon ca Mbàkke, tey jii ñu soppi ko daara. Gis nga ki ñëw fekk fi lii tey xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha kenn du moom.
Jàmbaar ji sëñ Cheikh Ngounda na mu daan sotee. Nga xamante ne 50 tonnes yi ciment yi daawul woon teggiku.
moom ñaata yoon fer
Fer yi daawul teggiku, xeer yi daawul teggiku.
Bés bu yàlla sàkk rek.
Moom da daan daw di rooti di indi.
Di rooti di indi bés bu yàlla sàkk, parce que moom foofu la ne. Lu sëñ lépp loo xam ne sëñ Amdi Modou Mbenda sóob na dëbb la ne ko. Lépp lu sëñ Cheikh Jëm Fall masa sóob dëbb la ne ko. Tey jii gis nga jëlaat ni pas-pasam bépp ñëw wékkaat ko ci ki nga xam ne yàgg na koo roy, yàgg na ko teg ci kanam mu sëñ Amdi Khady Fall. Kon daal luy gën dëkku ci yoon bi tey it di bàyyi xel ne liggéey bi lépp lenn rek la. Gis nga ko yoroon ak ki ko yor nii lépp lenn rek la. Cheikh Modou Moustapha Fall la ko yoroon, sëñ Modou Moustapha Fall la ko yoraat. Ñoom ñëpp ñoo bokk kenn kuñ leen dippee muy sëñ Modou Moustapha Fall. Kii sëñ Modou Fall Mbenda ko meññ, kii Serif Assane Fall la ko meññ. Te lépp li leen loo xamante seen ñaari waajur yaa ganee jamono ca Tasineer Gànjool bokk maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey boobu nag tey jii moom la sëñ Amdi Khady Fall taw fas yéene ko yóbbu foo xamante ne bii nag ni ko sëñ Cheikh Khady waxee woon ko rek, yàlla nañ ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaye pas-pasam dara du ci dolli. Sëñ Amdi Khady mii pas-pasam bii dara du ci dolli, ndax moom li ñuy wax plafonné la def, mooy fam ne moom naka jekk foofu la ne, mooy jëf rek la xam. Te jëfam tamit fu mu ko jóor ñëpp xam ne kii jëfi borom yéene la, jëfi borom pas-pas la. Kon foofu la mas a teg tànkam. Moo tax yéeneem moo doonoon liggéey bii tey jii ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha te dem songiwaat leneen, ndax xam nga ndogu yaa ngi ci sunu kanam. Université bi itam gis nga liggéey ba fa mu toll, Kanzil Kitab war may Tuubaa yi gis nga ñu ngi dajaloo sax ci biir kër gi saa su ne ne ci liggéey bi.
Doguma la sëñ Mamour.
Waaw.
Xam nga ni jamono ji rek yàggul dara. Xam naa si ay 3 fan lay toll. Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké sëñ Bass Abdou Khadre si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw na ni day yeesalaat ñeenti ndigal yi.
Waaw.
Di ndogu yi sunu kanam. Nga xamante ni sëñ Amdi Khady moom ku wax ndogu xam ni ndogu yi moom ñëpp xam nañ diggante ak njaareem, ajjumay njaareem yi. Waaye gannaaw yeesal ndigalu ndogu yi, yeesalaat ndigalu addiye yi Cheikh Mouhamadul Bachir si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ba mu noppee it yeesalaat ndigalu Kanzil Kitab, liggéeyu université boobee. Ni nag bu njëkk ba sëñ Amdi Khady Fall lañ ko joxoon, waaye na xam ne fi mu ne nii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp lañ ko jox, ndax sëñ Amdi Khady moo taxaw si kanamu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye ci geneen gi nga xamante ne daf kaa baamu ñetti yoon ni war mooy Touba lu ñor Cheikh Mouhamadul Mountakha la, te ku si doyloo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon ñeenti ndigal yooyee ngir xam ni moo nekk sunu kanam, fu waaye nekk ci mbokki julliti, mbokki taalibe, rawatina nun Baay Fall, sunu digg ak koor gi matatul 10 fan. Kon nañ xam ne koor gi la ñu dëgmal, te ku ci nekk na nga góorgóorlu sa kem kattan, fay sa buntu fa nga ko mën a jaare ngir mën a fexe ba jëf si ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ndax am na lu mu si waxoon sëñ Mamour.
Tubaarkàlla. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall nee na ku ma jox lu toll ni tànk ci weeru koor ci ndog yi, ma fàggul la ci lu dootul yàqute ba footu mu dugal àjjana. Daan ñëw ba ci fi saxaar si jëm, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom ma ko nettali. Cheikh Ibrahima di ko dàkk, doom ji ñëw lal la, xam naa mu soxna Awa Fay Ngom wala moom moo soxna Mariama Diouf rek na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul. Cheikh Ibra Fall ne ko xanaa xamoon na saxaar si ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ràgg, xanaa xamoon na saxaar si ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk, xanaa xamoon na saxaar si ndog yi sëñ Bamba taw su mu fekk doomu aadama da koy saafara. Kon nag gis nga loolu mooy liggéey bi rek. Jërëjëf sëñ Aline Badara, santaat nañ bu baax. Waaye xam nga
beneen bi si des sëñ Mamour, addiye yi.
Waaw.
Xam nga boobu ba léegi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nu ngi waaj ngir jëm si Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ngir addiye jumaa ji.
Ba 22 gannaaw suba, gannaaw bi ñu joxee barab bi, bu ñu inauguré barab bi sa lañ ko waroon joxe sax si njago jamonoy sëñ Amdi Modou Mbenda. Waaye lu si mën di am daal, li ma si jubloo wax mooy addiye yi ba léegi yéene na ñëpp yiw Cheikh Mouhamadou Mountakha ca mbiri maam jaarale sa jëf si maam Cheikh Ibrahima Fall moom ñëpp xam nañ ni mu demee, dafay àgg. Kon nag képp koo xamante ni addiye yi jëfagoo ci woon, dese nga ay fan ngir mën see jëf gaaw.
Xam nga Cheikh Ibra kenn du ko audit. Lépp lu jaar ci moom day yegg ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax am na ñooñ même bu ñu jëfee sax seen biir kër sëriñ ba pare, dañuy jëf jaarale ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra Fall lu jaar ci moom day dem. Kon di fàttali na rek nag délégation xalif général de Baye Fall, muy sëñ Amdi Khady Fall, ñi bàyyi ko ci moom léegi, def nañ mbooloo mu takku ñëw ngir xool liggéey bi nga xamante ne bii tey moom la sëriñ Amdi Modou Mbenda bàyyee sëriñ Amdi Khady Fall ci njiital sëñ Maam Cheikh Fall, mooy sëñ Maam Cheikh Khady Faye, sëñ Lamp moom Cheikh Chérif Assane, sëñ Alaaji Fall doomi sëriñ Amdi Khady la, ak mboolem njabootu Kawsara gépp nag. Fekk fi sëriñ Fallum sëñ Modou Minta ak sëñ Moussa Fall Mbar, fekk fi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Wax naa ko léegi, tàmbalee ci kër sëñ Modou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Sa Bigué ak cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp rek ngir yeesalaat ak raxas ak fomp ak yeesalaat lépp ngir gàttandu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ñëw gi nga xam ne war na ko ñëw fii, ànd ko njabootu sëñ Touba gépp ngir inauguré li nga xamante ne bii mooy institut islamique bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ Youssou Diop jàmbaar la lool, gis ngeen ñoo fi jiitu, gis nga baas yeeg yëpp. Jërëjëf sëñ Youssou Diop, moom Baye Fall la, jàmbaar la lool, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, tubarkalla.
Jërëjëf sëñ Mamour, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ànd ak kon sunu mbokku techniciens yi, lépp rek ngir wàccaayu inauguration wu barab bii di institut islamique bu mag bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou.